Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen ziar bu baax, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Penco gi ak RFM tey, aj Màkka gi la ñuy waxtaane ak li nga xamante ni mooy naatable gi ci ngir àddina yëpp ndax coronavirus gi. Ak ñun ci jokko bi El Hadj Abdou Aziz Mbaye bi yore wàllu communication, délégué général au pèlerinage. Dinañ àndit également ak Adja Ourey Thiam Préra, ci kanam tuuti lay doon. Moom mooy responsable macha Allah pèlerinage, yore communication regroupement national opérateur privé ci wàllu aj ak umra. Hadj Abdou Aziz, maa ngi lay ziar.
Hadj Assane, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu say auditeurs.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf. Ni ñu ko waxee, yéen sax génne ngeen ab bataaxal di xamle ni amul leen dara lu leeragum ci aj ren gi. Daanaka ci gàttal daal ak xëy ni mii ni la.
Waaw, loolu la dégg El Hadj Assane. Génne nañu bataaxal ci 8 fan yi passé, mooy bëri ci démb, wane ni ba fi nu toll nii amaguñu leen lu leer ci aj màkk gi. Waaye damay fàttali rek ni El Hadj Assane, laata ñoo génnee bataaxal boobu, daje woon nañu 26 fan ak kuréel gu mag gu ñuy wax Renifis te colonel Diong jiite ko. Ñu ñëwoon ñoom ci seen sàkkuteef ni dañoo bëgg a daje ak délégation pour waxtaan ak moom ci aj màkk gi. Lanu daje lu tukkee ca waxtaan wa la leen lan leen wax te fekke woon naa jataay ba, moo di ba fi nu toog noonu le 26 mai boobu, jëlewuñ ci sunuy kilifa, c'est-à-dire ministère des affaires étrangères wala gouvernement bi, lu leer luy jóge ci aj màkk bi. Beneen bi ci des, wax nañ leen ni aussi ñi jokkoo noonu ak kuréel gi nga xam ne moo ëmb dëkki diine yi nekk ci Afrique de l'Ouest, ñu tudde ko COPACO. Jokkoo noonu ak ñoom ca fanu toll ak ñoom it seen réew, ñu ne ni loolu xew foofa ci yéen ñii Sénégal mooy xew ci ñoom. Kon ba fii ñuy waxee yéen actuellement, amul lenn lu nu jot ci Màkka gi lu wóor. Aj Màkka dafa am ci lu mu aju.
Est-ce que ba tey ñu ngi ci délai yi buñ ko méngaleeg waxtu yéen daan dem daaw ak daaw jéeg?
De ñu ngi ci délai yi, kon de dina gàtt ndax dina am yu bari yoo xam ne du ci mën a du ci xaj. Parce que boo jàppee nit ki fi ñuy waxee ni dañuy dem Màkka, ñu war koo wax nit ñi ñu dem passé ji visite, ñu war a dem, war a xam avion bi lay yóbbu d'abord, war a xam quota bi nga war a yóbbu, war a xam boo demee mun na ak Arafat na nga fa war a def. Te yooyu yëpp mu mat ay date yoo xam dañ ko war a jox ci ay diggante bu gàtt la. Kon gàtt na trop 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 pour mu mën a am lan daan dem, ndax li ëpp importance, El Hadj Assane, mooy quota bi nga yóbbu ñaata la.
Dëgg la.
Quota bi nga yóbbu ñaata la, boo ko xamul ak avion bi la yóbbu ak prix bi la yóbbu ñaata la.
Day faussé lépp.
Ak Màkk day nekk loo xam ne mënoo cee wax dara actuellement te amoo ci yooyee benn benn firnde.
Xaw ma comment ça se passe en diplomatie, mais ma ne su leen a interpellé ñoom autorité saoudienne yi quand même ñu firi nu wala ñu lett ñu.
El Hadj Assane, xam nga àddina ni muy doxee, diplomatie xam nga ni muy doxee. Arabie Saoudite réew la mu nga xam ni comme Sénégal royaume souverain la. Nanuy doxale seen diplomatie ak di ko jokkalante ak di réew yi ñu ko séqal, ñun ci fi ñu toll ci délégation du ci mën a xam lu dul suñuy kilifa ni nu def leen nangam.
Dëgg la.
Comme saret du jiitu fas, fokk ñu nit ñu jéem a mat am maandu teg toog ba kilifa yi ne ah jóg leen ndax nangam ak nangam. Te lan ñuy wax jóg leen daf koy sukkandiku ci yu leer, ay këyit. Waaye du ci site ay internet rek. Ngay nekk délégation service bu mag bu yor ak gi gën a banque juróomeelu ponk l'islam, ngay jóg di wax ci loo xam ni tegoo ko fenn wala amoo ci si ndigalu kilifa.
Maintenant bu dee da nga Yàlla moo def baaxee la nga abrité lu ñëpp bokk, ah ñi war a aj mu bokk ci juróomeelu ponk l'islam, est-ce que amuloo yenn obligation yi, maanaam tam noppi tam ndax lu leen war la ñoom?
Non, ñun ñi xam nga bu fekkee Arabie Saoudite la, dëkk la boo xam wax naa la ko léegi, diine fala Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam tëdd. Foofu yooyu yëpp ñu bokk dëkki diine yëpp, information yi war na circuler normalement. Waaye nit doo ko jàngal nu muy sàqamee parce que ma ngay sàqami booba. Ñun li ñu jàpp moo di ay ñun kuréel lañu goo xam ne danoo banque soo ci ministère. Ci ndigal li war a jot pour jëfe ci ñoom rek lay jóge, du jóge ci keneen. Lan muy jàmbur nag boo ko yoree bala nga cee wax jàmbur danaan la waxal ma nangam.
Dëgg la.
Bokk ci maanu te parce que administration xam nga ko am na nu muy tëddee noo xam ni ni muy hiérarchiser, waru tëb tëb te wax dara te amoo ci ndigal wala nga sàkku ci xam-xam beneen boo xam ne waxuñu la ko.
Mais yëf yi du diine kese, dafa am business, dafa am économie.
Waaw.
Te ñoom it dañ cay am milliards yu bari.
Waaw, ñoom dañ cay am milliards yu bari, comme fii ñi ñu siqal ak gi muy sunu mbokki voyagistes yi, ñoom it seen activité la économique.
Ñoom it dañ ci liggéey, di ci tedd, di ci dimbali, di ci dundal seen njaboot. Mais ñooñu bu fekkee dañoo ànd ak ñun ci wàll wi, ñun it dañuy ànd ak ñoom ci lépp.
Waaw, parce que war nañoo xam, war nañu.
Ndax jàpp nañu ñooñu war nañoo xam. Beneen bi seen liggéeyukaay la, parce que ci la ñuy tedd. War nañoo xam ba organiser ci ñoom nan la ñuy def, parce que ci la ñuy sukkandiku di ci dimbali ko, di ci dimbali seen njaboot.
Dëgg la.
Waaye am na loo xam ni am nañ ko suñu diggante ak ñoom ci lu nu waroon a dox, te dox ko ba Covid bi duggee ba nëgë ni ñu ànd ci ak ñoom. Kon ñooñu aussi jàpp nañ ni la leen dal métti na, ba tax na ñun it buñ sañoon ñu xam ci lan la ñu nekk pour mën a matal seen liggéey te doxal ko ni mu war a doxee.
Dëgg la. Est-ce que
Mais nag ba mu amee ci Covid bi, ba mu ci amee aussi, nan wax ni ministre du tourisme am na lu mu jëflante woon ak ñoom. Ñoom ñooñu pour jàppale leen ci nga xam ne moo leen dal. Parce que impact Covid bi ñëpp la dal.
Ah, très bien. Justement Foofu laa naroon jëm ak yow, comme yëf yaa ngi bëgg a yàgg nag, ñu gën a xalaat ci wàllu résilience ñoom it boobu secteur.
Mais dafa bari parce que
Ndax yàqal na leen lu bari, wax dëgg Yàlla.
Yàqal na leen lu bari, ñu am ay charge locative, am ay di fay seen personnel, di dem di dikk. Ñooñu ku leen jàpp, ku leen xam-xam ni ci difficulté yooyu la nekk. Te nekk ci difficulté yu nekk aussi du tere nu war a sàmmonte ak li nga xam ne mooy doxalin wi réew yi di doxal ak information yi war a jot pour mën a yëngal di liggéey ci li nga xam ne moom la ñu sant, mooy wàllu aj gi.
Dëgg la. Xanaa ñu continuer di ñaan rek, ndax situation inédite la. Xam nga Sénégal moom ci wàllu aada ak fi ñu teg aj Màkka.
Waaw, El Hadj Assane,
Macha Allah, yàlla na Yàlla gindi ñëpp.
Xam El Hadj Assane, xam nga aj Màkka gi li tax ñu ciy wax sax moo di ponk diine la, ba pare nit ñi di ci liggéey. Mais ministre bi ban ne danoo Màkka du am, danoo dajale woon de façon officielle ministère yi toog ak yëpp, ñu toog ñu ni Màkka du am, bu kenn def dara. Mais ñun dañuy dégg tamit ni am na ñoo xam ne ñi nga wax dañu yóbbu nit Màkka. Mais suñu devoir la ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kuréel ab professeur Abdou Aziz Kébé ñi mu àndal, ni comme aj Màkka amagul te waxaguñ ci dara, ku ñëw naan daa bëgg a dem Màkka, bu kenn nangu xaalisam. Bu kenn jël xaalisam.
Mais Loolu moom xam naa ñiy raas dem la, mais professionnel yi ci wàllu voyage duñ def loolu, ndax ñoom dañuy am seeni client, dañu bëgg ñoom it tur wu baax ëllëg ku dem indi leen client yeneen, ñooñu duñu def yooyu xam na.
Waaw, mais
Xam naa sekkee nag njawee ni ci rax la rek.
Waaw, mais xam nga njaboot moom boo ko amee, man nga ni njaboot gi kat nii la ñu war a doxe, nii la ñu doxe, waaye du da nga bëgg nu doxe ni li ñëpp di doxe. Mais du tere ña xam ni danoo war a doxe noonu ca bokk njaboot gi te xëy na ñii yëgu leen, ñu dànkaafu leen bu kenn def dara kat, ndax amagunu dara lu leer.
Am na solo, dëgg la. El Hadj, ñu ngi lay gërëm bu baax, Mbaye.
Jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf Abdou Aziz Mbaye bu délégation générale pèlerinage. Adja Ourey Thiam Préra mu ngi ak ñun ci jokkoo bi. Adja, maa ngi ziar bu baax.
Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu sama càmmiñ boobu Alaaji Abdoul Aziz Mbaye, di nuyu auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf. Niñ koy déggee ba fii de, xam naa damay bañ rek ñu ne moo ko fi njëkk a génneeti wala oiseau de mauvais augure. Aj gi de ko moywul xat na de, xat na, Adja.
Waa, xam nga Abdoul Aziz Mbaye moom bu dee mooy chargé de communication délégation. Wax léegi nii fi mu nekk nii délai yi xat na lool. Loolu moom foog naa ne junj doy na borom xel. Am na loo xam ne moom xel yi dootul dalati. Loolu ça veut dire beaucoup de choses. Maintenant nag day loo xam ne nag nga teel ko wax moo gën mu yéex, parce que tamit am na loo xam ne boo xamee ni du dem, da ngay teel a wax ne du dem.
Mais à leur décharge quand même, Arabie Saoudite ci boppam moo leeraloogul nag, moo leeralagul mbir yi.
Waaw, fi mu nekk nii xam nga Arabie Saoudite leeralagul mbir mi parce que moom ci boppam daf ne mi ngi ci organisation, parce que ku comprendre situation bi. Man dellu naa trois fois ci umra bi. Xam naa situation ak changement bi fa am, xam naa ne du loo xam ne dafa yomb. Peut-être ñoom seen problème mooy plan organisationnel ak prise en charge médicale ak gestion des foules ak yooyu. Mais man dama gëm ni ba instant bi c'est possible d'organiser. Ñoom tey dig nañ ni fan yi dinañ génnee lu leer, ñu ngi leen di déglu, parce que man xam naa situation bi Sénégal nekk, parce que bu Arabie Saoudite joxewul information, ñoom du ñu mën a joxe information. Mais nag Alaaji Assane, dafa am loo xam ne da ngay anticiper, nga teg ay schéma, nga ne bu dee am na, ñun pare nañu. Xam nga dëkk sous région yi ñuy wax. Tey ñoom def nañ seeni pré enregistrement, pré enrôlé nañ pèlerin yi, def nañ li nga xam ne mooy formalité yi, toog xaar. Buñ ne la ay ca nga jóg dem, buñ la nee munul nekk nga xaar beneen année. Mais Sénégal peut-être ñun privé bi li ñuy reprocher peut-être Sénégal mooy ñun loolu sax xamuñu ko. Waxuñu kenn na enregistré, mais mën nga def pré enregistrement. Alaaji Assane bu nee bëgg na dem, amul moins de 60 ans, tey ut na passeport am, def na vaccin Covid am, def na deuxième rappel am, toog na téye xaalisam, toog xaar. Loolu xam nga da doon yombal liggéey, mais fi mu ne nii Sénégal entamé wuñu sax.
Loolu def ngeen ko comme proposition, parce que xalaat xalaat la parmi yeneen xalaat yi, defal ngeen leen ko.
Def nañ ko, mais ñoom dañ ne bu ñu laal dara. Donc xam nga nag loolu boo ko proposé, loolu état moo waroon a jël ne.
Oui.
Nañ leen waxtaan xool. Bu dul dara sax ñu liggéey ci benn schéma boo xam ne ñun ñëpp dañ ciy d'accord ne nañu waajal suñu bopp. Mais ñun li ñuy wax mooy waxuñu ne yeneen dëkk yi danoo enregistré, dañ ne yeneen dëkk yi danoo nekk ci waajal. Boo waajalee nag, Alaaji Assane, ñëpp xam nañ ni bu Arabie Saoudite waxul ni ñëw leen, kenn du dem. Donc pèlerin yii ñëw tamit xam nañ ni bu dul ren, mun na nekk déwén, mën na nekk beneen année, Yàlla rek a xam. Mais lu ci nekk rek da ngay jël say disposition.
Dëgg la.
Nga def loo xam ni yow buñ ne la ayca rek da nga naan ayca. Ñun dem nañ, man organiser naa ci umra bi, ànd ci privé yu bari. Tey xam nañu logistique bi. Tey buñ nañu woon yéen tey waajal leen seen bopp rek ngeen toog xaar. Mais nit ñi dañ koy def mu pare. Et puis am na loo xam ne aussi bëgg naa ko leeral. Parce que Assane, teggi tuuma du kii, mais leeral la. Tey amul benn privé boo xam ne daf ne sénégalais kaay ma jox la xaalis dama lay yóbbu Màkka. Ci rajo lay waxee te foog naa il y a 3 mois waxoon naa ko aussi ci antenne Kolo. Dafa am loo xam ne aussi nañuy rafetante njort. Gis nga ñun ñii di organiser, comme tu dis, dañu am suñu image. Dañu am loo xam ne dañ koo bëgg. Tey la meilleure communication, c'est la communication de la crédibilité. Ñun li ñuy wax nit ñi, nit ñi dañuy xëy di woote suba ba ngoon, mais li ñu leen wax mooy amaguñu dara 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 lu leer aj gi. Ñi ngi toog di xaar suñuy kilifa. Bu ñu waxee waa délégation dinañu ko jottali. Ñooñu it li ñuy xaar mooy waa Arabie Saoudite.
Maintenant
nit ki ñëw nag ne la man damaa bëgg a def plan épargne aj. Wala man bind ma fii ba 10 at, heure bu amee. Ba tey ci suba am na benn voyagiste boo xam ne nit ki li mu ko wax mooy bind ma fii ba 10 at, heure bu amee ma xam ne sama yéene mat na. Loolu tamit mënoo ci dara, Alaaji Assane.
Mais foofu laa doon waxee, daf ci am loo xam ni naam mënees na ci ànd ak état, waaye am na ci loo xam ne nag ku ci ne nag sa indépendance bopp nga ci am.
Yaay xam nooy tojee sa tëggal guy.
Wax dëgg Yàlla, organisation la, organisation la. Par contre effectivement, comme bu coow amee état la ñuy mujj wax, mu ngi mel ni wàllu dëkkuwaay yi du ñu yëg ne inondation am na, promoteur ba day ñëw jël daggate ay suufam, encaissé xaalisam ne mes. Bu inondation amee, on tire sur l' état. Bii aussi la même chose, naka la ñuy def ba ay garde-fou am?
Maintenant nag gis nga garde-fou yooyu, man damay wax ne fi mu nekk nii ñun dofuñu. Am na loo xam ne aussi duñ ko mës a def ci réew mi, Alaaji Assane. Le privé dans le secteur du Hadj est un privé très responsable. Parce que tey yow li ngay am yaa koy liggéeyal sa bopp, Alaaji Assane. Sénégalais ay magum jëmm lañ. Koo def yenn yi bu subaa ci Facebook bi lay génn, mbaa mu woote tës, mbaa mu woote xalaas ne diw def na ma lii. Donc am na loo xam nit ki du ko jaral. Man de Renofis dama bokk laa xam. Xam naa ni kenn xelam xalaatul ci ni kaay ma jël xaalisu nit que dama lay yóbbu màkk ci loo xam ne dara wóorul. Yow loo xam ne xamoo ñaata nga koy jaayee, ñaata nga koy jëlee.
Ak sa quota ak yooyu, waaw.
Xamoo hôtel bi loo koy fayee. Xamoo quota bi lu mu lay dikkee. Xamoo bus ba lu mu lay dikkee. Xamoo kañ ngay dem. Loolu lan nga mën a encaisser loolu? Maintenant ñun fi ñuy xaar état bi, xam nga mooy fan? Alaaji Assane, dañoo jóge ci Covid mu metti lool. Ñu toog 2 atu Yàlla liggéeyuñu. Ñu nekk ay sénégalais d'égale dignité, nekk ci réew mi di liggéey, ñàkk suñu instrument de travail. Ñu doon xaar état bi nañu jàppale ci subvention, nañu jàppale ci appui. Ministère tourisme, ñun dañoo dem sàkku ci moom, daf ñoo lebal xaalis, lebal. État bi am na ñoo xam daf leen a subventionné ci cadre force Covid bi. Vraiment ñu ko ciy sant di ko gërëm. Mais ñun dañoo bëgg tey suñu kilifa yi gi nga xam ne moom mooy délégué général au pèlerinage, jël dossier bi porté ko ak suñu ministre de tutelle, maître Aïssata Tall Sall. Ñu dem ca président ne ko suñu njaboot gii nekk ci at gi dañoo sonn, may leen lu ñu téye au moins suturlu, fay suñu bor yi, fay suñu loyaas yi, fay suñu personnel bi, dañoo sonn, Alaaji Assane.
Oui, dëgg la.
Mais tamit toog rek naan ñu bu leen def, bu leen jël, bu leen kii, te yow jàppale gi ñun gisuñ ci dara. Mais y avait des budgets qui étaient alloués au secteur du pèlerinage. Am na loo xam ne tey c'était prévu dans les budgets de l'année dernière et de cette année. Loolu nañ ci comp akus tuut ñu dimbale ñu ci ñun Ci yëngati.
gunge ci voyagistes yi. Oui.
Wax dëgg neex Yàlla tamit, mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk.
Am na solo.
Ñun ci njaboot gi la ñu bokk. Nañ ñu jàppale, nañ ñu gestu, nañ ñu appuyer, nañ ñu accompagner. Li ñuy wax nag ñoom, crainte yu ñu am, ñun loolu dépassé nañ question boobu parce que réglé nañ ko au plan éthique et moral depuis longtemps.
Très bien.
Li ci des nag, xam nañ ni c'est un monde d'information. Ñu ngi suivre liy xew Arabie Saoudite. Biñ fiy wax waxu 60 ans bi, dañu doon wax rumeur la, ñu ne leen du rumeur, ñun budul dara, on s'est vérifié une bonne information. Arabie Saoudite actuellement, ils promettent que d'ici quelques jours ministère de la santé ak ministère saoudien du Hadj dinañ génn wax exactement ban schéma la ñuy génnee. Bu ko defee ñëpp déggandoo ko. Mais en attendant, ci biir ñun suñu réew gii, nañ ñu gestu, jàppale ñu, xam ne ci seen njaboot lañ, nañ ñu jàppale ci subvention yi. Man gëm naa ne bu ñu demee wax ko président dinañu jàppale. Ñoom ñoo ñu
D'ailleurs mbir yi sax, même bu aj amoon, Sur le plan économique mbir yi yàqu na ba noppi, ndax buñ nee 60 ans rek, loolu yàq na aj gi, ndax Sénégal ku ne xam nga ni ñuy faral dem Màkka, macha Allah, ils ont au-delà de 60 ans ñu ci bari.
Mais keroog dégg naa professeur Abdoul Aziz Kébé wax ko, ñu ko ciy sant di ko gërëm, parce que nee na moom xam na ni même bu doon ne dafay am, on sera impacté, parce que lañ doon yóbbu dootuñu ko yóbbu, lañ doon am dootuñu ko amati.
Dëgg la.
Léegi nag comme que mooy suñu kilifa te xam na loolu, nañu jàppale nag, nañu dimbale, nañu taxawu ba état bi subventionné ñu. Bëggatuñu lekk, dañoo bëgg ñu subventionné ñu, Alaaji Assane, appuyer ñu ni ñuy appuyer secteur yëpp. Ñu jàppale ñu, ñun tamit ñu mën a taxaw, parce que ku toog 2 at liggéeyoo, nga tëj boutique 2 ans tamit dafa metti.
Très bien. Dëgg la, jërëjëf Adja, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf Alaaji Assane, maa ngi leen sant di leen gërëm. Di kontaan ci yow ak sa taxawaay ak liggéey bi vraiment ci service public bi ngeen taxawee.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ci RFM may nuyu ñëpp.
Merci Adja Ourey Thiam Préra, ñu koy gërëm, responsable macha Allah pèlerinage, chargé de communication regroupement national opérateur privé yi yëngu ci wàllu aj ak umra. Waaye gërëm suñu mag Alaaji Abdou Aziz Mbaye mi yore wàllu communication, délégué général au pèlerinage, di ziar Serigne Abdoul Aziz Kébé. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ci kanam tuuti ñu wéy ci waxtaan wi, ubbi leen antenne bi.
Give me your hand if you want just to know what do you see for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool yi moom ma tiis yee. Give me your hand if you want just to know what do you see for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo lii moom ma tiis yee.
Jërëjëf Abdou Thiam, lay ñaanal nga aji bis. Xam naa ujaaj bu gàtt ngay doom comme Youssou Camara bi may dajeeg moom boori Sara Mansour. Yàlla na ko Yàlla def. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Hadj Assane, na nga def?
Sant Yàlla bër Diaw, su ma juumul ah.
Waaw, la Alaaji Samba Diaw.
El Hadj, jërëjëf.
Mais tey dama lay woo en tant que président du bien-être du pèlerin à la Mecque.
Ah, très bien.
Mansour.
Ah, bisimilah.
Di la ziar, di la nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Diaw.
Di nuyu ñi Abdou Aziz mi génn léegi. Ak Adja Ourey.
Dëgg, jërëjëf Diaw.
Waaw, li ñu wax ci aj gi, aj gi interpellé na ñëpp, mais au premier plan c'est les pèlerins. Waaw, donc li ci maanaam délégué général wax, génnee ko ci communiqué, waxtaan ceeg ñun ci lu bari. Mooy jotugul dara rek, te bu jotugul dara du mën a def dara, te ñu suñu position ñu ngi suivre évolution bi. Macha Allah, bu tey côté délégation communauté du aj la def, communauté du aj bi moom mu ngi ci biir, privé baa ngi ci biir, consortium bi ñu ngi ci biir. Kon di waxtaan, di weccante xalaat, di nas di nocc, mais xam nga Arabie Saoudite kenn mën leen a jaar fenn. Ñoom ñoo yore monopole bi. Te mbiri l'islam la nag, waroon nañ ko mën a yaatal, di ci waxtaan ak ñëpp. Di ko génnee mu am benn conseil supérieur ñuy waxtaan, waaye comme ñoom c'est un pays souverain. Ñoo ko kii.
Dëgg la.
Xanaa ñu xaaral di leen fan yi ba xam lu ñuy indi. Bu ñu indee tamit, yaakaar naa ne danañ demaat ci biir délégation. Toogaat ñun ñëpp seet ban formule la ñuy jël pour mën a dem Makka.
Waxtaan wi kay li ñu doon kii surtout, bu ma comprendre yittey Adja Ourey Thiam mooy am na nu ñu doon defee même bu dul sax pré inscription, ñu fexe ba anticiper ci mbir yi ba nga xamante ni mu ngi mel ni xam nga guddi ki xas ba fatu ba sumeeku bokkul ak ki jatu solu ngir daw. Donc bu ñu mënoon anticiper un peu, nga xam ne bu Arabie Saoudite ne woon effectivement ren dina am, ñu bañ fee nekkati di def rattrapage.
Amoon na benn réunion nag bu ñu defoon, comité consultatif bi nga xam ne délégué teg na ko sur place. Nga xam ne day am ñu bari ñoo xam ne ñoo ciy teew, kàngam yeeg yooyu te ak délégation yi ci regroupement yi. Ñooñu amoon na benn jàngat buñ ci defoon. Ba am lu ñu retenir woon. Nga xam ne buñ daanoo suñu kaw rek, ñu jéem a rapidement jéem a xool noonu ñan ñooy yóbbu, ñan ba délégation mooy yóbbu lépp ba ou bien privé yi leen koy délégué ou bien yooyu yëpp, schéma boobu bépp teg nañ ko.
Ñu ngi koy waxtaane.
Waa ñeen koy waxtaane ba yaakaar naa ne bis bu dara amoon, mbir mi nag booy seet xat na.
Parce que normalement ci weer wii la avion yi waroon dem. À partir du 25 la avion yi waroon commencé ak di ubbi, ainsi de suite ak yooyu. Donc xat na, mais lu mu xat xat xat, y a des professionnels yoo xam ne yombul. Bu leen ci joxoon, bu ñu jëlee ñaar ba ñett, ñooñee bu leen ko sasee, daan mën a dem. Waaw, waaye yooyu yëpp des koy toog waxtaan.
Waaw, waxtaan la laaj de, waaw. C'est-à-dire waxtaan ak yaatal, kenn bañ a tëju.
Waaw, muy délégation. Muy
Voilà, benn partie kay.
Ci moo tax man la communauté du Hadj. Ñoom ñoo war a rek def si rapidement lu mu mën a ñëw ak nu mu mën a ñëwee ak urgence bi nu mu mën a ñëw, ñun ñëpp ñu toog jaar ci jàngat ba te ñëpp xamandoo ko nag.
Dëgg, incha Allah.
Jërëjëf. Santaane ko liggéey daal maanaam.
Jërëjëf.
Beneen bi mooy Ourey wax na ci waxam lu mel ne subvention. Waaw, waaye li ko njëkk mooy la maison du Hadj. Gis nga, Hadj Assane, fële leen commencé woon di fa organiser Hadj, mooy fële ci wetu RTS, nu mu tudd?
Institut islamique.
Gannaaw institut islamique. Mu xat lool, ñu dàq ñu fa. Ñu dem CICES. Ban jógee CICES, ñu dàq ñu fa, ñu ñëw fii ci Liberté.
Liberté 6.
Donc lu mel ne cinquième pilier de l'islam. Ñu jooy di ko jooyaat. Xam nga, terrain, état jox terrain, amul benn problème. État tabax ko, amul benn problème. Mais même sax les acteurs du pèlerinage mën nañ ci impliqué wu ba dugg ci avec les bailleurs. Ba te mu rapide, nga xam ne lépp dafay am.
Dëgg la.
Lépp dafay am. Loolu jooytu la boo xam ne def nañ ko ci mémorandum bi, def nañ ko ci leneen, def nañ ko ci leneen, def nañ ko ci leneen. Beneen bi, subvention bi tamit, état bi waxuñu ko mu def ay prêt di ko jox nit ñi. Les acteurs du pèlerinage, dañ leen a war a subventionné, jël leen xaalis jox leen, dimbali leen, parce que ils sont impactés. Ñun ñi ci biir ak ñi ci biti, ñun xam nañ ko. Parce que ñun lañuy dund. Man, moi je suis le coordonnateur du pèlerinage pendant des années.
Ok, dëgg la.
Xam naa impact bi.
Jërëjëf Diaw, moo tax ñu la doon déglu, parce que ni nga waxee, ki ci xam dafay baax ñu koy déglu.
Voilà, di nag di sant nag le délégué général, parce que wax dëgg, lu jot dana woote ñépp ñu toog ci table di discuter. Yal nañ Yàlla ubbil rek maanaam buntu bu yaatu ba bu doon ñaar sax di aji, ñaar ñooñu dem. Ndax toog daal ne forclos nañ daal. Wax dëgg, ci un pays des pays musulmans.
Dëgg la.
Daal moom jëkkul. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax.
Jërëjëf El Hadj, jërëjëf Diaw, jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah.
El Hadj Assane.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu lu bari, di am mbégte ci déggante ba Mamadou Medor.
Medor, ñu ngi lay ziar bu baax.
Dale ci kaw ba ci suuf. Waaw, man daal li nga xam dama ko ci wax mooy, Alaaji, xam nga aj Màkka dafa nekk lu nga xamante ni aji batuna ala kulli muslim muslimat, farata la ci ku ko képp koo xam ne mën nga ko.
Ku ko mën.
Waaye Yàlla mu ne laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'ahaa, Yàlla tegul kenn lu mu attanu. Waaye comme Yàlla def na feebaru mbas mi moo indi li yëpp, moo tax.
Allo, voilà, daa mel ni Medor rocceeku na, mais li ëpp solo wax na ko ci wàllu aj geek solo gi, waaye ci ku ko mën. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Allo, El Hadj Assane.
Waaw, sëñ bi.
Abdoulaye Ndiaye la.
Ndiaye, Ndiaye.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Di la remercier gërëm taxawaay.
Jërëjëf.
Tey nag def nga lu ma neex, parce que yàgg naa see wax, wax naa see wax sa xalaat, mais daa mel ni intéressé woon nit ñi. Waaw, donc boo ñu dem ba ne këtt ne jot na. Te man je suis pessimiste sur ce point là. Parce que les délais sont courts.
Oui.
Deuxièmement, quota bi, c'est un quota très réduit. Xoolal pour 3 millions, 4 millions daan daje. Quota léegi Arabie Saoudite ne 45 000 ñoo war a ñëw mag. 45 000 sur tout le monde.
Oui.
Donc Sénégal mën fa am plus de 100. Plus de 100 nangam lay am. 15 de loolu lay am. Waaw, donc loolu moo gênant. Ñu wax naan ko quoi, Arabie Saoudite c'est un pays souverain, d'accord. Parce que fi mu nekk boo xoolee Europe, mbas mi ñu ngi déconfiné, ñu ngi def nangam nangam. Man dama doon wax keroog ma ne ñiy caaxaan sax ñu ngi déconfiné, waaye ñun ñu ngi yor dëgg, xam ne dama war dem def suñu pilier muy cinquième pilier aj, ñu tëj suñu bunt. Waaw, mais loolu ça se comprend pas.
Oui.
Waaw, parce que actuellement ñu ngi nañ exiger vaccin. Léegi bu ñu ñëwee, comme ni ñu wax ne ñu isolé les 3 jours, ñu isolé 3 jours. Mais nanu bàyyi nit ñi dem, ñu sol masque dem aji. Waaw, loolu moo normal. Mais man présentement moom je suis pessimiste, man awma yaakaar.
Amoo ci yaakaar.
Awma ci yaakaar, bon, parce que boo nee demee moom ne kës ni jon nga ñëw wax nangam nangam, mais nit ñi ñi am fulla sax dañ naan ko bàyyi. Parce que Imaginez ñu ne 100 personnes la ñu autorisé ko Sénégal gi. Mais xëccoo boobu fan la jëm?
Dëgg la.
Waaw, donc amul njëriñ, donc nañu bàyyi ba déwén.
Ñu jàpp ci Yàlla rek, waaw. Ok.
Mais c'est ça, loolu moom loolu mooy sama gis quoi. Donc le délégué n'a rien fait. Moom dañ koy jox ndigal rek, donc loolu mooy problème bi.
Dëgg la.
Waaw, le ministre des Affaires étrangères aussi mënul ñëw di nangam nangam, ñu xam ne que c'est tout le monde. Ñëpp la, partout c'est comme ça.
Dëgg la.
Waaw, donc ñoom ñooy entretenir tout là, donc on n'y peut rien, on n'y peut rien quoi, noonu toog xaar.
Ñu xaar, jërëjëf Ndiaye.
Ñu lay gërëm bu baax vraiment si kii bi, di remercier El Hadj Ibrahima Gueye parce que moom defoon na si affaire bu mel nii jamono yële passé ak moom.
Dëgg la Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. RFM 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, El Hadj Assane.
Aha, kooku.
Maa ngi nuyu bu baax, madame Aïdara.
Ñu ngi lay fay bu baax, madame Aïdara.
Jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Maa lay ziar lu bëri.
Jërëjëf.
Waaw, di rafetlu waxu Ourey Thiam bi sànq. Adja Ourey. Mais li ñuy wax rek, Sénégal, Ourey comprendre naa ko, mais Sénégal dañoo bëgg a màgg. Te bu ñu fi waxee ne dañuy dem, pëccëxoo dina am. Am na ku ko wax léegi. Ñun dañuy yóbbu suñuy association la, ñu leen yóbbu màkk, mais chaque fois dañ may woo di laajte ndax dañuy dem màkk. Man ni leen màkk ren gëwma mu am. Mais am na ñoo xam ne dañu nekk di tàggoo ne dañuy dem.
Tàggoo.
Loolu bu tàggoo, waaw, ne dañuy dem màkk. Léegi bu ñu bàyyi pëccëxoo boobu, ñu ne ñu ubbi leen, ñu defar ay formalité. Bu ëppee te xamuñu nombre bi ñuy am fan la jëm.
Saafara bu jur jàngoro lay doon.
Waaw, état tam il faut mu am retenue tam. Wax nañ dëgg nag, loolu la.
Waaw.
Mais amuñu benn kii, nañu rek xaar ba déwén rek. Waaw, Yàllaa ko dogal kañ. Nañu taaxirlu rek ba déwén, incha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu daal laa amoon lu ma doon wax.
Am na solo.
Maa ngi lay ziar lu bëri.
Mais Yàlla nanga ziar, madame Aïdara, jërëjëf. Jërëjëf, am na solo ni mu ko waxee, ñu daal di ci boole rek ak ngëm as tuut, ndax Sénégal xam nga mu ne su ko nangul lu ñu nangul yeneen réew yi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, man a El Hadj Fallou Dia, li la wooyee depuis Kaolack.
El Hadj Fallou Dia wala Fallou Ba Ba. Ah, sëñ Fallou, ñu ngi lay ziar. Ba naka waa Kaolack?
Ça va.
Alhamdulilah.
Alaaji, yaa ngi waxtaanee lu am solo. Gis nga, aj Makka benn ponk la ci diine. Mais dafa mel ni ci Sénégal yematul sax ci diine, dafa bokk suñu aada ak suñu Mu nekk benn affaire boo xam ne jàpp ma ne am na benn événement bu ko ëpp doole fii ci Sénégal.
Dafa laal ci, waaw.
Waaw, waaye mais man nag li may déplorer rek mooy taxawaayu Arabie Saoudite. Dafa mel ni dafa nawloowul daal vraiment jullit yi. Man su fekkee damay wax rek te Yàlla tax. Xam nga lu tax? Dañ taxawaloon fii OCI. OCI lu ko taxoon a jóg di waxtaane mbirum diine.
Oui.
Ci mbirum aj Màkka, jullit yi ñoo waroon a daje di ko waxtaane. Bi ko Arabie Saoudite bàyyee, mu ngi nii, Amérique moo koy tëral ay conditions, di ko xëbal, di ko jël, te moom noonu l'islam la boo xam ne nii sax benn nit du aji Màkka. Da ngay xool ren buñ naan ay 60 000 lañ nar a autorité, xam nga, ah, en tout cas information boobu ngi tasaaroo te.
Mais comme officiel agul ñoom kay nag, comme wax nañ bàyyi ba ñoom ñu wax.
Waaye comme
Xam naa ni bu kiyee dina doon benn communiqué bu ñuy génnee wala ñoom ñu dem ci télévision yi wax.
Waaye comme loolu lañ déggagum te nga xam ne par rapport ak le nombre de musulmans au monde, boo defoon ratio Sénégal rek duñ am 1000.
Waaye tuuti na loolu, waaw.
Waaw, par rapport ak bu fekkee 45 000 yi lañ nar a maye. Li ma jàpp daal mooy jullit bi nañ gën a amaat beneen taxawaay. Mbirum aj waratul doon mbirum Arabie Saoudite. Dafa war a nekk mbiru jullit yi. Xëy na Kaaba bi gis Yàllaa leen baaxee mu nekk ci seen suuf. Ba bañ sensé.
Mais lépp waxtaan rek mën na jaare ci aussi, mën na jaare feneen, mais mënee su la joggi souveraineté état bu ne ci àddina. Loolu bu boobaa li nga bëgg a faj yow doy mujj doon saafara bu jur jàngoro. Lépp waxtaan rek lañ ko mën a defee.
Déedéet, man d'accord naa doo ko forcer, waaye nag mu ñu teg ko mu nekk benn débat boo xam ne jullit bi yëpp dañ koy jël en charge. Parce que man OCI daal te soo xoolee OCI daanaka dafa existé.
Même OCI mën nañ ko gën a méngaleeg jamono, man loolu lépp lu mën a ne la.
Loolu laa wax. Xoola Nations Unies ni mu amee doole, Conseil de sécurité ni mu amee doole, bànqaas yi ci aju ni ñu amee doole. Te am na ay réewu jullit yoo xam ne nii lépp luñ mën a financé ci kuréel yi nga xam ne ñoo ëmb Nations Unies. Jullit yi mën nañ ko financer. Jël seen bopp en charge. Ndax li gën a doy waar, parce que bu fekkee question de sécurité la. Wax dëgg Yàlla, am na ay dëkk yoo xam ne ni xereñ nañ trop ci mbiru sécurité. Waaye wax dëgg Yàlla, compter ci noonu diine yi rek. Ñu jël ñu lay dicter say loi. Ah, ndax Boo génnee aj Makka ci diine moom daanaka.
Voilà. Jërëjëf.
Boo lëgëtee war lañ ca nar a jëlee.
Merci sëñ Fallou, jërëjëf, jërëjëf Ba, jërëjëf. 88 628 14 14. Abdou, naa ni fekkee na njaween yi tàggoo ba pare moom tàggoo day na waar. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
La jafe naa def.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Di kontaan bu baax sa émission.
Alhamdulilah.
Damay lépp tur bi nag, c'est affaire pèlerinage bi ñuy wax nii.
Waaw.
Boo gisee Arabie Saoudite def yenn yi. Les vrais rois duñu ay saoudien. Te gis nga lii tey ñuy def dem si Yàlla ci xomee ñëpp dañ ko opposé woon. Mos naa dégg mu def déclaration. Mu ne réewu jullit yépp nañu seet réew bu nekk tous les éléments ñi fa nekk, ñu daje, ñu waxtaan, ñu def comme ni suñu mbokk yee def, te loolu ñun la waroon. Nga xam ne dañuy gérer Makka ak Madina ak lu ko yëpp. Waxuñ dañ koy dindi seen loxo, ñooy gérer, mais réew bu nekk ulema, réew bu nekk am fa benn représentant comme ambassadeur. Loolu bu amoon tey yii du am.
Maanaam da nga bëgg ñu def ko comme yenn diwaan mu nekk sous tutelle internationale wala.
Mu nekk international boo xam ne bii réew jullit yëpp seen loxo mu nga fa. Ulema yi, parce que borom xam-xam diine yëpp ku nekk nekk sa représenté fa kenn. Waaw, nga xam ne même waxuñu la ñu loger fa, mais bu aj jotee ñoom ñëpp ñu daje, ñu waxtaan. Seet nan lay jullit yi di demee, nan la ñuy organiser aj. Mais tey boo demee man gis Arabie Saoudite ni ñuy def, nga xam ne ni lii boo ko seetee au fond c'est pas normal. Mais nag loo xam ne histoire bi nga dañ ko dul wax. Ñoom roi yooyu xam nañu ne ce ne sont pas des saoudiens.
Ah waaw.
Ñoom xam nañu loolu.
Jërëjëf.
Ku xamul histoire, ku xamul histoire mën ngaa wax. Mais ku xam histoire xam na.
Dëgg la, jërëjëf.
Donc yooyu. Ah.
Waaw, daaneelal.
Nañ ci bàyyi, nañ ci bàyyi.
Ñu bàyyi ci xel incha allah.
Comme que nag lii ñëw na te kiiwul. Ñu jàpp ci Yàlla rek, bàyyi rek muñ ba déwén.
Ba déwén incha allah.
Ñoo xam ne lii la Yàlla dogal.
Dëgg la, jërëjëf.
Xëy na balaa booba chef d'État ak kilifa diine yi mën a waxtaan, kilifa diine aussi. Il faut ñu jóg ñu wax ak kilifa yi. Arabie Saoudite.
Dëgg la.
Bu ñu toog rek ci kii rek seen place yi rek noppi jàpp seen njàmbur. Yonent bi ñu ko yónnee du lii la toogoon, bu toogoon jàpp njàmburam ak saabaam yi du ñu egg fii.
Jërëjëf.
Waaw, nga baal asalaam ko rahmatullah.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum salaam, sëñ Assane.
Waaw, kooku.
Waaye As Ñang la de.
Sëñ As, ñu ngi ziar.
Waaye dolli ziar wér a wér, sëñ Assane, ñu ngi lay bëggee de.
Waaye jërëjëf waay.
Di la ñaanal Yàlla rek bu dee say fan.
Amiin, ñu bokk.
Yaa xam ne nga bëgg rek sa àdduna, Yàlla na ko Yàlla defal yàq sa njaboot.
Amiin, ñu bokk lépp ñang.
Waaw, est-ce que man na dama doon déglu wàllu aj bi. Waaw, ma xam ne état bi ni mu def tamit noonu la. Te gars yi, man ma sañoon.
Waaw.
Kii bi duñ ko bàyyi, dañuy xool ñi am 59 ans. 55 ans ba 59 ans ñu inscrire leen.
Oui.
Diggante boobu man sama xalaat daal laa wax.
Ok.
Comme que kii bi 60 ans la yem.
Waaw.
Waaw, ñi nga xamante ni ñi nga xam ne dañuy am 59 ans instant yi mooy seen lasukul. Ak 60 ans buñ demul ren rek mooy loolu.
Ñu privilégié leen quoi.
Waaw.
Beral leen loxo.
Waaw, pour l'instant état bi ne léegi jël leen 57, 58, 59. Waaw, ñu jël loolu léegi, bu ñu demee ba xamante ne amaan nañu lu ëpp. Ñu wàccaat.
Incha allah.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu rek laa mun lu may wax. Jërëjëf waay.
Jërëjëf sëñ As, jërëjëf. Ñu ngi koy gërëm As Ñang, ni mu ko waxee, yëf yi nag xat na, lim yi tuuti na, quota yi, donc mbas maa ngi fi wax dëgg Yàlla, mais lu ci mun di am rek, Yàlla moom bu dogalee rek mooy li gën. Yàlla lu mu def moo gën. Waaw, bu dogalee nga mën a dem ren moo gën ci yow. Bu leen ne ba déwén, xam ne li tax mu ne toogal ba déwén. Ñu baal ma ci fàttali gi, xam ngeen ba fi accident bi doon am ca Makkatal Mukarrama, grue fa daanoog yooyu, boobu amoon nañu ne fii Ndakaaru xët-xët yi di mer, demuma demuma. Donc ni ma koy waxee rek, ñun xamuñu Borom bee xam kon lu mu def rek Adja nañ ne rek mooy li gën mu ñu bakko mu déroulé ndax ay ati at ak yeneen a ngi fi incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, 9h15 sur la RFM. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, Adja Yacine Pouye ci wàllu service digital gi, réalisation Barthélémy Ngom. Ñu yendu ak jàmm.